Benn wax ñu bari gis ci seen bopp ni ma ne lu tax nit ñi duñu wax dëgg, lu tax nit di wax lu mu mënul. Ñu bari gis ci seen bopp ba bay jéggalu. Ñu bari naan waroo woon dugal lii parce que waroo wax loolu parce que nitu nit ñi nga. Mais nañu arrêté Sénégal. Sama problème mooy li may demander, question bi may demander mooy pourquoi nit bëgg di xeeb nit? Pourquoi am ñuy xeeb nit? Man waxuma sam bopp parce que man damaa jëlale sam bopp. Pourquoi nit di xeeb nit? Xeebaate baaxul. Nañ bàyyi xeeb nit, nañ bàyyi xeeb nit. Lu tax ñi amal, ñi am alal rek ñooy demal ñi am alal, duñ demal ñi nga xamante ni suñu borom dimbaliw leen? Lu tax loolu? Lan la? La moo tax nit ki boo yaakaaree ci moom dërëm rek lay xewle nga demal ko, wala mu am dëj nga demal ko, wala mu xewle dara nga demal ko, parce que yaakaar nga ci moom dërëm. Non, àdduna du noonu. Nit ñi nañ leen delloo si waat. Pourquoi nit di xeeb nit? Pourquoi nit di ñàkkal fayda nit? Lan la? Pourtant fii kenn gënu fi kenn. Waxuma sam bopp nag parce que kenn defu ma, mais dama gis ñoo xamante ni dañ leen di xeeb. Kenn amul dara. Nañ leen delloo siwaat xel yi bu baax a baax, delloo siwaat xel yi te xam ne ñun ñëpp dañuy dee, te bu ñu dee 7 mètre percal rek moo ñuy topp suñu biir bàmmeel. Kon nañu fonk suñu naw, suñu mbokk yi. Dama am lu ma metti trop parce que damay gis ay affaires yoo xamante ni ci dëkk bi, je peux pas parler quoi. Des fois il faut may génn tuuti di wax, te bu ci kenn gis sa bopp. Képp koo xam ne gis nga sa bopp ci li ma wax, ngir Yàlla war a suuli, bul commentaire sama yëf, bul ma message ni ma waroo wax lii. Boo mënu seetaan sama statut, forcé ma kenn, nga zappé ma nga jàll dem. Dégg ngeen ah.